Revue de presse. Revue de presse bi tey jii noo ngi ciy commencé ëtt yëglekaay yi jëm si njoor na, maanaam daal wax si xale bi nga xam ni moom la ñuy wax Ndiaga Fall, mu toll si 33 at, kooku nekk jeune candidat maire. Wante Ndiaga Fall, ñëpp dañu déggoon rek ni Ndiaga Fall dem na, mais ji benn bokk yaakaar ne kenn xamul maanaam lu tax mu jëm. Ndiaga Fall ma nga leeral naan le 22 benn weesu si kër Senghor Sow daje woon nañ fa ki nga maanaam daje maanaam ki nekkoon président science bi, mooy sous-préfet bi nga xam ne retraité woon na, Samba Anne. Mu daje woon fa kii di Mansour Ndiaye ak ma Diop Diop ak Ndiaga Fall, maanaam nu waxtaan daal di booloo seen bu doole mu naal di nekk benn. Ba nu ñëwee, ma Diop Diop maanaam ma bañ na consensus boobu, daal di naan moom bu doon sagoom dañ koy jàppale, mu xam ba léegi mu Macky Sall ñëwee mu xam ne moom am na fi doole ba lu mu bëgg dana ko am, te bu ko amee daal leen di jël. Ci nag di ëttu yëglekaay ba di ñëw si Mansour Ndiaye, ni Mansour Ndiaye lan la wax? Mansour Ndiaye dafa bañ ba tëdd sa naaj wa, maanaam daal moom nee na dafa ñëw jël liste boobu nga xam ni moom la ñuy wax Mansour Ndoye, maanaam daal liste boobu la war bëgg a déposé, te bëgg a déposé daal moom du man dellu gannaaw. Kon nag léegi daal ëttu yëglekaay yi di leen xamal ni kii di Ndiaga Fall moom nag moom bañoon na ba tëdd sa naaj wa, ñu leen daal comme man la ànd unité, man damay dem ma waxtaanee ak sama mbooloo. Ndiaga Fall ba mu ñëwee sa mbooloo maat, avant muy toog sa mbooloo ma rek su la dégg ni kii di Sakura Diop ak ci maanaam rangé na si gannaaw kii Faly Seck. Ba koy moom ëttu yëgle kaay nag di xamal naan ba ko waa Njoor na déggee nu daal ni Ndiaga Fall, yow mii de da nga mel na rek da nga ñàkk fayda. Ndiaga, tey nga ñëw ànd ak sa mbokk, sa xeet, kii di Faly Seck, nga xam ne moom nga ànd ak moom ndax mooy sa mbokk. Loolu nag ëttu yëgle kaay di xamal naan loolu moo tax Ndiaga Fall daal di ñëw si Faly. Te Ndiaga Fall ma nga leen di xamal ni si ëttu yëgle kaay ya Faly Seck mbokkam la, Faly Seck deretam la, moom nag du man bañ deretam. Ëttu yëgle kaay yi di xamal naan mooy loolu weesoo sax Ndiaga Fall jëf na fa meeting bu nga xam ne Faly Seck dafa waaru waaru daal, mbooloo mu mel noonu daal Faly Seck mu mënu masu ko gis. Ëttu yëgle kaay yi nag di leen xamal ni Ndiaga Fall ma nga leen di xamal ni lay ñëw chaque jour, maanaam di ñëw adhéré si moom kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll, addinaay ñëw. Ndiaga Fall ëttu yëgle kaay ya nga naan Ndiaga Fall boo xoolee baasam njoor na Dakar, wante yemul si baas njoor, baasam njoor na am na daal yeneen militant yu nga xam ne daal moom noo ngi si biir Ross Béthio. Ëttu yëgle kaay ya di xamal ni Faly Seck moom kontaan na si kii di Ndiaga Fall, ndax Ndiaga Fall wan na ko épreuve de force. Ëttu yëgle kaay ya di xamal naan Faly Seck day ñëw woon teg Ross Béthio, maanaam ba di jëm meeting, wante Ndiaga Fall ubbil na ko bunta ba. Ëttu yëgle kaay ya di xamal ni Ndiaga Fall moom day wax dëgg ni yàlla masul nekk maanaam daal moom candidat au maire la woon, maanaam nekkoon na maanaam daal premier adjoint au maire si jamono bële nga xam ne jamonoy PDS la. Te Ndiaga Fall dafa liggéeyoon liggéey bu mucc ayib. Kon ëttu yëglekaay yi di leen xamal ni Ndiaga Fall neen leen man nekkuma traite, man nekkuma jaam, man lu may def dama koy awale si yoon, ndax man mii sama ñëw bii si maanaam si Faly Seck ma jóob moo ko sabablu, ndax bëggoon naa ko jàppale, wante ñoom nanguwuñu woon déglu, nanguwuñu woon bokk maanaam daal ëtt bool bi jëm nu nekk benn moom ak Mansour Ndiaye. Bu ma déggee nag ne ak sa jam na kooku nag yoon may na ma ma jëm, wante avant may jëm sama mbooloo ñoom noo ma daal fal sant ni ma daal jëmal daal sa Faly Seck nga jàppale ko, ndax mënoo am mbokk mu mel na Faly. Ëtt yëgle kaay di xamal ni maanaam daal am na sax ku mu nekkoon Bekkaay Diop, maanaam daal comme Faly Seck la woon du gën, wante day Bekkaay Diop dafa defoon stratégie am ak tactique am ba daal di ñëw ñoom Ndiaga Fall muy yëkkati leen daaneel. Ndiaga Fall nga leen di xamal si ëttu yëgale kaay yi man mii day danaa am ndam, ndax masuma song lu nga xam ne du ma si am ndam, man daal danaa jàggi te danaa dóor, danaa jàppale Faly ba Faly daal li mu bëgg dana ko mën am. Ëttu yëgale kaay yi di ko teg nag ni kaal élection yi di ñëw dina nekk élection yi metti. Wasalaam.